Kon tey jii ci fajaruk bisub dibéer bi, ñu nekk fii ci jàkka ji ci biir daara Hizbut Tarqiyyah, ginnaaw bi ñu teeloo ay xasaayid yoo xam ni kuréelu daara Hizbut Tarqiyyah yi ñu ngi ko doon jàng fii ci jàkka ji, ñu bëgg a teewlu ay kàddu ci jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Sëriñ Youssou Diop, ngir mu indil ñu ay leeral ci jotaayu tey bi, lu mu ëmb ak lu ko wundu.
Waaw, jërëjëf sëñ Alioune, ñu ngi sant suñu borom mi nu boole ak Sëriñ Touba, di sant Cheikhul Khadim mi nga xam ne itam mooy suñu lépp teeg ëllëg, di sant itam Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy sunu kilifa, di nu digal di nu tere. Murit moom li nga xam ne muy njiglaayam muy am kilifa mu di la digal di la tere, ndax sa lépp ci biir loolu la ne. Ñu koy sant ci ndigal li mënu jox mun waa daara Hizbut Tarqiyyah, mu doon loo xam ne it ndigal li démb bi sunu kilifa yi Baay Faal yi bi ñu fa dikkee ci moom junj na ko, leeral ne lépp dafa tase muy tawféex yoo xam ne Serigne Touba la ko suñu borom defal. Ndax bi mu ñuy jox ndigal li bi mu xëyee ak bi sunu kilifa yi Baay Faal yi di ñëw di ko leeral la mu leen sant fi ñu ci toll ak nin ko fas yéene taxawee, nee na mbégte mi mu ci am amul menn mbégte moo xam ne toll na ne. Loolu nag bu ko sëriñ bi waxee daal di wax ne itam lépp dafa tase bu doon tawféex. Daf ñoo wax nañu bés bu ñu xëyatee rek nañu am kuréel boo xam ne dañ leen di tànn, mu doon ñoo xamante ne yitte ji, pësteef bi ak njàng mu wér wi, njàng mi nga xam ne dafa wér, lépp da ciy daje. Bu ñu leen tànnee ñu fexe ba bu ñu xëyee rek ba julli ba noppi ci jàkk ji, ñoom ñu taxawu jàng xasida gii di Matlabul Fawzeyni, jàng ko njàng moo xam ne njàngum rajas moo xam ne dañ koy ànd fexe tànn daaj yi gën a dëppook xasida gi ci wàllu baxru, waaye tamit tànn ay daaj yoo xamante ne itam dina doon daaj yu neex lool. Loolu nag moom lañ tàmbali tey. Biñ ko tàmbalee itam cant gu rëy mi ngi ci am, ndax biñ jotee ndigal li dafa mel ni la ca daal di am fi saa si mooy raafaxtu fi xidmati tawfiiqa xaalixina al mulhimil xayri maahil jahli wal alami. Luñ ci jéem rek yomb na. Ñuy sant waa kuréelu Daara Touba ci liggéey bii ñu def, te muy liggéey boo xam ne ñu ngi koy defaaleel kuréelu Hizbut Tarqiyyah yëpp, di ko defal kuréelu murit yëpp, kenn ku ne dugg na ci biir. Ndax tënk bi moom ñëpp dégg nañ ko. Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa wax ne ñu baax ñi naka jekk àdduna ni muy doxee dañ daan am ay barabi muccukaay yu ñu daan fàggu. Loolu tubaab mi ngi koy wax forteresse, wolof di ko wax tata. Day doon barab yoo xam ne seeni noon bu ñu leen bettee ci xare, dinañu jéem ay weeri weer nekk fa diir bu yàgg ngir bëgg leen a song, waaye duñ ko mën ndax tatay musal ji nga xam ne moom lañu fàggu. Mu ne loolee nga xam ne nag naka jekk dafa daan am ci àdduna, nañu xam ne Serigne Touba faggul nañu tatay musal yoo xamante ne moo féete kaw bépp tatay musal bu mës a am. Waaw, xis nan maani xan mi na dara xis nan xasin. Loolu nag Sëñ Touba jox ko, suñ borom jox ko, dañ ko war a jëriñoo. Te àdduna nee na moo bindoo noo xam ne Sëñ Touba moom kaaraange li mu am suñ borom boole na ko moom te dara mënu koo soppi, ndax dafay lu sax. Waaye nag àdduna moo bindoo noo xamante ne jullit bi dafa war di fàggu ak di jéem ak di wut. Mooy baatu murit bi nga xam ne mi ngi ci nun, sàkku googu foofu mu am ci nun, ndax suñu borom moo tëralee noonu àdduna. Bu dul woon ak loolu kaaraangeel Sëñ Tuubaa gi ni mu nu leeree, bu fekkonte ne suñu borom du ni mu tëralee àdduna, xanaa kenn ku ne war naa mën a dem tëdd nelaw ne Sëñ Tuubaa suñu borom fàggul na ko lépp. Waaye suñu borom moo doxalewul noonu àdduna. Tey jii boo amoon ak géttu jur ne da nga bëgg ñu mucc, da nga koy sàmm. Waaye dénk naa ko yàlla rek, ku ko wax te jéemoo ci sàmmoo ko, suñu borom dalay daal di mel ni daf lay jam ci ay teggin yoo xam ne dafa matul. Teggin bala moo mat da ngay sabablu, da ngay def kasbul xalaal, Di jéem di sonn sa diggante ak sa borom ngir won ko ne damay fas yéene jëfandikoo teggini sàkku. Moom nag suñu borom, waaye lam lay may jotewul ak loolu dara, ndax mën na moom mooy tuuti bila sababin, mën naa def te du ko jaarale fenn, waaye loolu kenn du ko ko digal, kenn du ko ko wax. Kon lii daal moom lay sante sëriñ bi ci ndigal digal gim nu ko digal. Wax ñu itam nañu suñ koy def pësteef bi na doon pësteefu saa buñ koy def rek ñu fas yéene tabbi ci kaaraange li nga xam ne sëñ Tuubaa fàggu na ko, muy xasida ak ma ci xasida ak Matlabul Fawzayni, fasal ci waa Tuubaa yëpp ñu dugg ci biir, waaye it ñu fasal ci waa Sénégal gépp ndax xaj nañ ci, waaye fasal ci it mbokki jullit yëpp. Lii daal mooy liggéey bi, noo ngi ci liggéey bu sax la nag. Moo tax may santaat waa Daara Touba, ndax ku doonul soldaar boo xamante ne amoo jënn yitte jurul sëñ liggéeyal sëñ Touba, buñ la ko waxee di nga sàkku lay, waaye kenn ci ñoom sàkkul lay. Ba ñu xëyee ba julli ba noppi jàng nañ ko ba àggal, te kenn ku ci ne di nga mën a xëy dem liggéey, ndax kuréel lañu boo xamante ne ñoom kenn ku ci ne am na ci looy yëngu. Fi ñu doon lépp nag xaj na fi. Kon sëñ bi li mu santaane lu mënee sa def la. Kon noo ngi wëlbatiku tamit di santaat sunu kilifay Baay Faal yi nga xam ne sëriñ bi wóolu na leen ba dénk leen li nga xam ne moom tey jii ku ne war na leen cee jàppale. Waaw, di jéem te xam ne kaarangeel Touba moom kenn ku ci ne ak wormay Touba kenn ku ci ne da ngay jàpp ne am nga ci sa wàllu bopp. Moom mooy qu anfusakum wa ahlikum naaran, sa ëttu kër ak sa njabootu bopp da nga ciy jéem ba nga xam ne ñoom bu ñuy am lu ñuy def feneen lañ koy def, waaye sa kër duñ ko fa def. Loolu mooy jàppale leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.